Enfant quoi.
Xam nga Nafi, comme ni nga ko waxee, xam naa dafa bëgg président Wally bañal ko, comme que gars yi nee nañ moom Mimi ça va pas, moom Abdou Karim tamit mooy loolu. Léegi dafa bëgg président Wally bañal ko. Waaye nag nañu bàyyi xel benn mbir: réew mi am nañu li nga xamante ne moom mooy problème économique bu doy waar sax moo fi am actuellement. Bu ñu ci tegee nag vraiment ay jafe-jafe politique, dina gën a doy waar. Te moom lii muy woote nii, bu ko ci président toppee rek, dina indi jafe-jafe politique bu méttee métti, bu doy waar. Et loolu mën na yokku guute gi Sénégal di dund. Su boobaa moom, bu ñu demee ba am ay scandale politique moom, nañu xam ne Sénégal moom vraiment nax saay nañ daal, ñun nax saay nañ, parce que mënuñu nekk ci jafe-jafe askan wi, mënuñu ci dara, réew mi dara bougé wul déjà, ñu bëgg a nekk di dàggasante de gauche à droite ak opposition bi ak ñi ñu fi wutu. Jamono ji nag ñu ngi ci seen biir, ñoom seen togg, seen biir waaj lañ ne. Jamono jii ñoo àndoon togg seenu togg, def seen yëf ba accéder tey fi ñu nekk tey nag, ñoom ñooy tamante dëmm ci seen biir. Après loolu mën na répercuté wu ci askanu Sénégal. Xam nga lu tax muy répercuté wu? Parce que la ñu war a liggéey ngir taxaw dëgg-dëgg ci les urgences de l'heure, duñu ko mën déjà, duñ ko def, parce que xeex bi day tàmbali, defante gi day tàmbali ci seen biir, la war a baax tamit du baax. Et jàpp naa ne président Diomaye vraiment moom, déglu nañ ko ci ay discours am bi ñu ko falee ak léegi, du benn yoon, du ñaari yoon, mu ñuy wax nañu moom il est le président de tous les Sénégalais, ki ko voteel ak ka ko voteelu. Loolu mooy maanaam 54 % ak 46 yëpp, moom mooy seen président de la République. Et man jàpp naa ne li Abdourahmane Diouf wax, warul am justice des vainqueurs, loolu Diomaye daf ci war di bàyyi xelam bés bu set, parce que kenn warul sentir ni que dañoo jël benn Sénégalais taf ko ci sa kaw, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Alors tey bu fekkee président Diomaye topp na Ousmane Sonko ci li mu bëgg, mooy yenn ci ay soupçons yu mu wax, ay accusations yu mu def ci ñaar ñi, mooy Abdourahmane Diouf, mooy Mimi Touré. Tey bu ko toppee ci ay bëgg-bëggam, dina leen dàq. Non seulement na leen dàq, mais yeneen alliés yi sax il va se débarrasser d'eux, parce que wax na ko ne ko ci biir ay waxam, biir parti Pastef soxlawuñu sax allié. Nous on a tout pour gouverner, pour àndandoo defar réew mi. Àndandoo defar réew mi nag, xam nga ki la dig ndékki suba teel mu jox la ko, bu la nee 13 heures ma indi añ, da ngay raxas sa kudd wala nga raxas sa loxo toog xaar. Waaye ñun ba ñu yeewoo ba tey, diggoon nañu ndékki, añ, reer, gisaguñu ndékki li. Est-ce que war nañoo mën a toog di xaar añ? Est-ce que ku nekk du ut foo aw dem lijjanti sa bopp loo añee? Parce que tamit bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, 14 régions du Sénégal nga dajale leen, wax naa ko fi démb.
15e bi diaspora.
nga Dajale leen, waaw, amoo dara loo leen di wax lu dul Macky Sall daa daw dem Maroc, waa Fatick nam nañ la, Macky dellu sil, Mame Mbaye Niang daw na dem Canada, Pape Malick Ndour bracelet nañ ko, am na ku nekk fee ci ñun, rapport da koo épinglé, am na keneen koo xam ne dañ koo soupçonné ay surfacturation, moo tax ñu jël ko toxal ko. Waaw, tamit Ahmed jox na fi démb benn illustration bu am solo ci loolu. Alors tey foog ne def nga ngóora. Léegi ñi nga xam ne ñoom loo wax noonu la ñu taxaw di tàccu, di ñu ngi tàccu suñu musiba nag. Sénégal ñu ngi tàcc suñu musiba, ñu ngi taxaw di déglu tamit ñu ñuy wax wax yoo xam ne waxoon nañu ko démb ak barki démb, ñuy gis réew mi di dellu ginnaaw rek. Réew mi amul tànk kanam fi mu ne de, ginnaaw lay dellu. Courant baa ngi xuy xamaj. Kañ la ñu gëj a gis li ni mel? Ba noppi cher cher goo xam ne kenn mënu la koo wax. Faal frôlé na ko sànq. Li ñu yaakaar ñun pour redresser suñu réew mii mooy taxer mandikat yi, taxer ñi naan sàngara, ñu taxer leen, taxer ñuy jouer ay jeu de pari foot ak Lonase ak lu ma xamul ak naar bi. Ñooñu la ñu yaakaar ak jamono ji pour doxal réew mi. Waaw, Sénégal yàqu na, ñun nax saay nañ na fi. Tribune tey, ku liir unam nga bàyyi si xel bu baax a baax, war ngaa xam ne ñun ñu ngi dem ci ay bés yoo xam ne xamuñu sax fuñ jëm, dañuy tëñëx tëñëxi rek di dem.
Waa ji nee na ko ci commentaire yi, bul fàtte ni ci pays laïque lañ ñu nekk. Am na ay ñoom Formose. Te buñ leen yokkal ñoom bi ñuy bi ñuy deseeroo.
Dañuy
Waaw, xam nga yooyu yëpp tam c'est des périmètres à prendre en compte.
C'est des périmètres à prendre en compte. En réew mi jamono ji daal, boo bëggee dégg dëgg, man bi ma liiree tey une tribune bi, dama xaw a tiit daal. Parce que non seulement waxu dette cachée bi indil nañu ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul fu ñu ko mën a waxee ji, réew maa ngi gën di dellu ginnaaw, xiif nag mi ngi ñëw, nee na sax mën nañ dem ba salaire duñ ko mënati fay. Lii la journal bi wax. Waaw, loolu ñun bu ñu fa àggee, fan lañ jëm ñun? Usu rusal, dimbalil président Diomaye, yaa ko tabb, def ko, defoon ko sa plan B, ñu ànd ak yow, Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko, votel leen, dimbali ko ba bilan wam bii, bés bu wàccee ci nguur gii, buy joxe bilan mu am bilan bu positif. Loolu la ñu soxla, mais pas ay dàggasanteeg defante. Dàggasante nga opposition bi ba fi mu toll nii jox nañ la sax raw gàddu gi, jëlal, yaa moom ndam li. Waaye ngir Yàlla, si seen biir bu leen fi dàggasante nag di ndërmeel réew mi, liggéey leen.
Ndiaga.
Jé di nga problème mu allié yi.
Day am ñu ci perte, am ko ci gagné. Ñi ciy perte mooy da ngay jël ay mouvement ak i parti yu ci fan yu néew, kenn ku nekk di jël sa parti wala sa mouvement di ko seeyal ci biir Pastef, ndax jàpp nga ni attaqué na alliés yi, te su boobaa ci ngay bokk. Léegi nga dégg gaa yaa ngay seeyal.
Commencé na di.
Léegi nag ñooñu nan lañ cee perte? Mooy ëllëg nomba tànk bu ñu leen jox waa Pastef, dañuy kaas nit ñi bërki démb lañ ñëw ba la nga waroon a am doo ko am. Nga doonoon allié sa moom moo gënoon. Beneen bi, gis nga ki ci gañe ci coow lii nii mooy El Malick Ndiaye. Xam nga nu mu ci gañee? Mooy ku mu àndal yaa nekk ci dëgg.
C'est-à-dire?
Bu àndee ak Ousmane, ñëpp dañ naan Ousmane a nekk ci dëgg. Bu demoon tey ji ni bàyyi Ousmane dem ànd ak Jomaay, dañ naan Ousmane a tooñ Jomaay, moo tax El Malick dem.
Moo nekk ci seen diggante daal.
Gisoo El Malick ni mu xewee ba ci terrain meeting bi. Dafa xew parce que kum ci àndal yaa nekk ci dëgg. Mais fi muy xaar Jomaay, Jomaay du ko def. Gis nga nit bu dofee sax ay mbokkam am na ci ñun nite. Macky Sall li ko may mu dem élection ba gañe ko tey, bu amul woon ñoom Aline Badara Cissé, amul woon ñoom Mbaye Ndiaye, amul woon ay alliés yu dëgër yoo xam ne tey bu génnee dañ koo topp. Bu demee élection du ko gañe. Coow Idrissa Seck ba mu jël deuxième bi mu nekkee PDS, bu amul ay alliés yu ko topp du ko gañe. Tey ki nga wax ne yow bul am allié, léegi nag da ngay ñëw ci Pastef ndax li nga soxla moo ngi ci Pastef. Bu ñu demoon du congrès Pastef ci boppam ni ko parti bi moo choisir ni yow dootoo doon candidat, su boobaa moom nu muy def te bëgg a doon candidat? Sonko ni ko non, ni Jomaay, maanaam li mu wax dafa wax ni Jomaay li nga soxla moo ngi ci parti bi muy Pastef. Léegi bu bàyyi woon allié yépp ñëw ci Pastef toog, Pastef dem congrès choisir beneen candidat bu dul Jomaay, nu Jomaay di def?
Fu mu koy waxee?
Le Pastef n'existe pas, c'est Ousmane Sonko qui existe.
Est-ce que comprendre nan la Jomaay di def?
Non, beneen affaire bu garaaw.
Waaw.
Mënoo ci benn organisation, benn parti politique, yéen ngeen clamer tout haut, def ko aussi si seen texte yi leen régir, que ne ki nekk président dootul nekk responsable ci parti bi. Ba pare kooku démissionné ci parti bi, nga naan ko dellu si ci Ousmane mi, c'est compliqué.
dellu si parti bi. Maanaam dafa am loo xam ne xel du ko xalaat. Mooy li mu bëgg waaye du ko def. Na fi nan laay xeexee wala ma dem ci ruq bu ragal ñi ma wéttali ba génn ci leer gi, nga ni noonu ñii bu ñu ànd ak yow. Sànq yaa ngi wax wax ju am solo. Dafa am ñoo xam ne seen xarit du ñu bëgg mu am xarit. Ndax bu amee xarit, temps bi mu doon def ci yow dootu ko def, da koy def ci ñee. Te am na ñoo xam ne pour ñu mën laa manipuler mooy da ngay wéet. Ñu mën laa manipuler. Parce que am na wax yoo xam ne bu ñu la ko waxee nga wax ko say conseil, dañ lay conseil.
Dëgg la.
Ni la defal nii wala defal nii. Moo tax président Diomaye day yokk ay alliés ci moment bi la ko gën a soxlaa. Parce que wax ju ne dégg la laaj, te li ñu wax dégg na ko. Au lieu que muy dàq ñaar ñii, même tey ji nii Abdourahmane Diouf bu demoon Assemblée nationale, ñu def seeni pexe pexe ba jële ko ci ministère bi, Diomaye dina ko jox beneen poste boo xam ni mooy gën bi mu nekkoon. Dina wala mu jox ko beneen responsabilité, beneen bu bokkul ak bii.
Man fi ma bëgg a ñëw sax, Ahmed, mooy fi Ndiaga daanelee ci quel serait l'avenir, je dirais pas l'avenir du Sénégal par le biais de Mimi ou de Abdourahmane, mais aujourd'hui si on en arrivait à ce que Diomaye xëy rek se séparer de Mimi Touré, wàccee ki nga xamante ni moom moo di Abdourahmane Diouf, est-ce que du kon réellement loolu du ñëwaat ci consolidation wu Sénégal nag, ki topp ci moom moo koy jiite?
Nafi.
Parce qu'il faut dire que lu ne mën naa xew, sachant comment le premier ministre a parlé la dernière fois, ñu ngi ci liggéey pour xool nu ñu tàqalikoo ak ñoom. Je pense que liggéey ñu ngi, c'est un mot boo xamante ne nii c'est un mot pluriel. Xëy na moom ak président lu ñu nekk di liggéey la wala lu ñuy waxtaanee, même si après évolution information bi wan nañu leneen, ndax Abdourahmane ak Brésil représenté président, gis nañu démb tam ci journée forces armées bi Mimi toog dend ak moom.
Xaw ma nan laa la ko mën a waxee, ni ko olof di waxee, maanaam jëf dafa mën i wax. Maanaam Ousmane day wax, président bi ne tekk, moom di jëf. Tàqalikoog Mimi, xam nga ay wax la, tàqalikoo ak Mimi ay wax la. Yow tontu woo ko de, nekkoo fi naan ko du ma tàqalikoog Mimi, du yaa may wax ki may tàqalikoo.
Damaa jël Mimi taf sama wet.
Teg nii ci wet gi. Maanaam Jomaay moo boolewul dara ak i wax, dara ak i wax.
Acte la posé na.
Leneen li ma bëgg attirer attention nit ñi, loolu fii laa ko waxee woon ci Ndumbelaan, yàgg na ñu ciy débat, man ak ñoom Bachir débat.